Bu dee sportif dëgg la, ñaari defet yi du ko déstabiliser.
Léegi nag ñu gis ne ki nga xam ne moo di Reug Reug, dafa jógee si ki nga xam ne moo di MMA, ñëpp yaakaaroon ne day jógee tey ci combat bi, naka nga gisee?
Waaw, mais du benn MMA ak lamb du benn. Waaw, ñu bëri ne woon moral bi baaxul parce que dina am moral ñu bëriwaat, mais wane na ni c'est un champion, wane na ni aussi sportif la. Sport mooy maye lii, sport dëgg la fi Reug Reug wane. Et puis doole la indi, ah, doole ju mat sëkk la indi. Ñu ngi koy ñaanal lamb ju jik mu am yeneen combat. Wane na ne daal ndaanaan la laa xam. Waaw, am na deux avertissement, mais teewul mu réglé. Avertissement yooyu yëpp mu ngeen na koo yàqal, c'est vrai, mais calculé na li muy def, xam na li muy def. Am na avertissement, mais mu ngi calculé li muy def lan la.
Mais gis nañu ci Boy Niang bi ñu koy combat ba 2 ans fekk boo xamante ni bëriwul ak kenn, Reug Reug boo xam ne bëri na sax MMA, ñu bëri naan wàññi combat bi, mu ñëw daan ko tey.
Waaw, xam nga dañ doon xalaat ci affaire compétition. Boy Niang ngi toog amul compétition. Reug Reug ci en tout cas bëri na fi, yaakaar naa deux MMA, am na fi ñaari combat MMA. Waaw, loolu la nit ñi doon xalaat ni peut-être du am compétition, mais am na compétition. Reug Reug am na compétition. Li mu bëggoon ci lamb ji mooy négocier lamb ji, bëre ko nànk, bu ko jaree arrière mu arrière. Mbir noonu lay moom. Gis nga lamb, lamb bi rek nekk ci kanam. Lamb boo waree arrière da ngay arrière, boo waree attaqué da ngay attaqué. Reug Reug bi mu waree attaqué, bi mu waree arrière, arrière na, am na ci ndam. Boy Niang mi waroon a attaqué te attaqué wul, amul ndam. Lamb noonu la. Ah, loolu nag lamb nag, lamb it lamb nag loolu du yenn saa yi da nga ñëw am xel ñaar, parce que yow yaa ngi ci tribune bi, mais moom ci mu jàkkaar loolu mu xool ko mu doon mbër mi moom balaa moo dem day xool li muy def lan la, mais dafa yéex, dafa yéex. Ci bi mu jëkkee sifflé ci la lamb ji waroon a jeex. Lamb ji warul woon a yàgg, mais Boy Niang ko yàggal. Xam nga Reug Reug waxoon na bu lamb ji yàggee yaa ko yàggal.
Soo buggee mu gaaw mu gaaw, soo buggee mu yéex mu yéex.
Mais ñu noonu def na li mu bëgg, am na ko.
Mais Waaw.
préparé mbetteel. Man na xaay ma yëgal la nag man. Ah, man moom ay mbetteel la yooyu man ñëwuma ci. Ah non, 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 Reug Reug non, man damay seetaan sport la. Ñaar buñ leen xësee ba boole, ku nekk mën ngaa daan sa morom. Stratégie la te l'autre là, Reug Reug li mu indi stratégie bu AP. Ah waaw, naa taxaw, bu jaree arrière ma arrière. Bu ma jàppee ngemb li làmb ji jeex. Te ñëpp xamoon na ne bu jàppee ngemb li làmb ji jeex. Mu jàpp ngemb li daan ko.
D'accord nga li Boy Niang bëri.
Moo def Boy Niang li mu bëree moom moo ko xalaatal boppam, mais xam naa ni bëggul woon loolu.
Waaw.
Bëggoon na attaquer, mais amul ci ko ouverture la gisul. La boo gisul ouverture doo mën a dem.
L'avenir de Boy Niang.
Reug Reug dafa fàtt, dafa fàtt.
L'avenir de Boy
L'avenir de Boy Niang, Boy Niang mbër la, xale la.
Mais à part Franc bu muy proposé.
Ah enfin non, bu nee na moom ak Franc am na lu mu jotoon. Léegi nag dem ñu xool bu dee dañ koy jox Franc wala ñu jëli Ama Baldé ak Reug Reug. Ah, loolu tam combat la. Wala est-ce que dinañu nangu Ama Baldé, Reug Reug ak Franc?
Général Malika mu ñëw.
Te général Malika mi samp fii ndëndëm, mais Boy Niang nan ko jox général Malika.
Jóge ci Reug Reug dal ci général du risque.
Waaw, loolu waaw, Reug Reug du ko jël parce que loolu làmb laa lay wax. Reug Reug du jël général Malika.
Mais Boy Niang laa wax, jóge ci Reug Reug dal ci général du risque.
Ah, ban risque? Général Malika, waaw, lamb risque la di lamb. Boo yow tam ñu fay la 50, 75, risque te day risque liñ ko fay jar na ko.
Mais bu ñëwaatee ci combat Boy Niang xeexul bëriwul.
Waa, xeexul bëri, loolu la ñuy wax nii, looloo jaaxal nit ñi. Lan la bëgg? Lan la bëgg? Boy Niang li mu bëgg lan la?
Ak combat bi nu mu yàggee.
Ah,
préparation bi mu wane ne moom moo gën a bëgg.
Muy wane ne damaa sonn, dama mënu bëre bëre bi ni mu bëre bëre bi bëre nañ bëre bi Yàlla jox na Reug Reug.
Dafay faral toujours buy ñëw même stratégie lay andi, day xaar nga déclenché ñëw.
Ah, loolu nag Reug Reug du ko ko may. Reug Reug am na expérience su la du ko may loolu de, da koy arrièreal, arrière, arrière ba daan, ba jàpp daan. Mais kontaan naa ci yéen.
Mais ci biir combat bi, question bi rek, ci biir combat mooy Reug Reug dafa mel ni jekkuwul.
Reug Reug ay mel ni jekkuwul yooyu yéen a koy xalaat, man du ma xalaat yooyu. Ay mel ni jekkuwul mooy lan? Mbër mu ngem def li war a def yëpp, tooy xëpp ñëw ci diggu làmb di nga ne jekkuwul. Xam nga loolu ay imagination la daal. Waaye mais lii amul fenn. Boy Niang melul ne jekku na, loolu nga bëgg a wax, mais mu daan kee jekkul daan. Waaye bàyyi ma waay.
Loolu neex. Am si woon tey.
Waaw, dama seetaan si woon làmb.
Noo gisee làmb ji?
Waaw, neex na, macha Allah.
Ah.
Neex na, waaw.
Ñaanaloo ci woon kenn?
Non, wax dëgg Yàlla dama seetaan si woon rek.
Boy Niang, yow loo gis moo ko ñàkkloo? Gis nga ne bëree.
Waaw, dafa dafa déglu, dafa déglu.
moo tax mu Waaw.
Lamb du combat yëpp ngay bëree benn xeetu bëree rek.
Boy Niang combat mi mujj yëpp da ngay gis ne benn xeetu bëre rek lay ñëwee. Day ñëw taxaw xaar la nga dóor mu remise la, xool sa réaction door a tàkk sa kaw. Am na combat yoo xam ne yaa war a diriger.
Yaa war a diriger, mais gisoo ne combat bi gisoo ci mystique ci ñaari mbër yi amul kuñ ci jàpp
Gis naa ci ay tegtal yu wér nag. Yu wér naa ci ay tegtal yu wér parce que Reug Reug, Boy Niang ba muy jógee këram dañoo tegoon lu leer naññ ci loxoom.
Non, loolu laa force.
Waaw, mais Reug Reug daal lijjanti làmb ji.
Fu mu ko lijjanti.
Mais du xale nag, yàgg na ci làmb.
Laa ilaaha illallaah.
Am na ginnaaw, am na ay mbokk.
Man déggoon naa ne làmb ji sarax ku ëpp sarax li ngay sarax yaa moom làmb ji.
Làmb daal sa waay.
Waaw.
Làmb daal lu ñuy lijjanti la moom. Lu leer nañ laa lay wax.
Lu ñuy
Mun ngaa jekk di ñëw ba ci biir géew jekk. Mun ngaa jekk ñëw ba ci biir géew jekk di. Yàlla moo tuddoon tey ne Reug Reug mooy am ndam. Waaw, Yàlla na ko ndam li jik di ñaanal Boy Niang itam bu amaatee combat Yàlla may ko ndam.
Loolu am na solo
trop ci côté quoi, parce que lim xaar dafa bëri ba pare jëlewaat ci defet. Te li ci gën a garaaw mooy xeexul, bëriwul. Te loolu kenn séntuwu ko woon ci moom quoi.
Dëgg la.
Waaw, waroon na ñëw xam nga. Teg lu metti.
Am na solo sax.
Mais lamb noonu la.
Ma lay jaajëfal.
Ah, mais li ma leen waxoon daal mooy Reug Reug xajul ci ay yel. Man waxoon xajul ci ay yel, yel yi mu dugg bu ko génnee am ndam.
Mais kon daal instant bii Reug Reug war na yoonam.
Ah, bien sûr. Ah,
Nan nga ko doon waxee
ah non, Reug Reug ndaanaan la daal, ndaanaan la, daan na ndaanaan aussi, mais tey moom moo bëri bëri bi moo daan daan.
Mais loolu ndeysaan. Day yéeg nga koy jaar.
Ah, mais li ma leen waxoon daal mooy Reug Reug xajul ci ay yel. Man waxoon xajul ci ay yel, yel yi mu dugg bu ko génnee am ndam.
Mais kon daal instant bii Reug Reug war na yoonam.
Ah, bien sûr.
Nan nga ko doon waxee
Ah non, Reug Reug ndaanaan la daal, ndaanaan la, daan na ndaanaan aussi, mais tey moom moo bëri bëri bi moo daan daan.
Mais loolu ndeysaan.